Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi alladina shahadu ddin, wa ala man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkel te fas yéene ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne moom lañu miine Ibnu Ashir, bokk ci téere yi nga xam ne taamu nañ ko lool di ko jàng ci ngirum al imam Malik, te ki ko def itam tuddee ko al murshidul muin ala daruri min ulumi ddin min al mazhabi al maliki. Noonu la tuddee téere bi. Ñu ngi ko meene ci Ibnu Ashir, waaye moom nag turam dëgg-dëgg mooy Abdul Wahid bun Ahmad Ibnu Ali Ibnu Ashir al Ansari, waaye ñu gën koo miine ci Ibnu Ashir. Mu bokk itam ci sëti Abil Abbas Ibnu Ashir as-Salawi. Moom Ibnu Ashir moomu mi ngi dund ci alqarnu taasi jàpp alqarnu al ashir al hijri, ndax 990 ci hijriya ci la gane jamono. Ab dëkkuwaayam itam mooy Maghrib, mi ngi dëkkoon ci Faas ci Maghrib. Kon bokk na ci nga xam ne ñoo gën a ràññu ko ci borom xam-xam yi nga xam ni ci borom xam-xam yi Maalik yi lañ, waaye mi ngi gën a siiwe ci way wi muy téere bi nga xam ne bay na ay diina, tuddee ko al murshidul muin ala daruri min ulumi diin. Te ni mu ko waxee rek noonu la demee itam, li nga xam ne mënta ñàkk ci xam-xami diine muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Kon niñ ko waxee, moom mi ngi dëkk ci Faas atum 990 ci hijriya la gane jamono, ba ci 1500 dëppook 1582 ci ati miladiya. Jaar na itam fu bare bari ci wàllu njàngam, wax ne jàng na itam mboolem alqiraatu sab'a yëpp ci ko ñuy wax Abil Abbas al-Kafif ak ku ñuy wax Abi Abdillah Muhammad Sharif at-Talmasani. Jële na itam fiq ci ay kilifa yu bare bari ci ñi nga xam ne ñooy kilifay jamonoom di boroomi xam-xam, ku mel ne Abil Abbas ñu tudde woon ko Ibn al Qadi al Miknasi, ku mel ni ki doom baay taxam itam ñu tudde woon ko Abul Qasim, ak ku mel ni Ibnu Abi Naim al Ghassani. Ñu bare bari jële na ci ñoom xam-xam ba way na ay téere yu bari, waaye bii nag daa bokk ci yi nga xam ne moo ci gën a ràññee ko. Comme nañ ko waxee itam, muy téere boo xam da koo tënk ci ñetti xeeti xam-xam yi, ci ñetti fànn yi, muy tawxiid bi nga xam ne mooy jàngale al iman, ndax bu ñuy wax ni diine ñett yi ñoo ko composé, nga xam ne benn mënu cee ñàkk, mooy al imaanu, al islaamu, al ihsaan. Bu dee imaan nag muy gëm Yàlla, dafa am xam-xam bu koy jàngale muy tawxiid, waaye tawxiid itam dafa am ay mazahib. Mazhab biñ ci gën a miin nag bu dee ci sunu boor yi mooy mazhabul ashari, Abul Hasan al Ashari, ñi ci bokk ñu tuddee loon ay ashaira. Moom nag dafa mel ne ashari yi la, ndax tawxiidam jàngale bi mu ko jàngale mi ngi ko teg ci kaw ngir moom. Te ñoom bu dee seen tawxiid dañuy wax ne ci ñett yi rek lay séddale ko, ñetti ponk la am, mooy tawxiidul uluhiya, tawxiidul rububiya, tawxiidul asmaai wa sifaat. Xamal la Yàlla melokaan yi nga xam ne am na ko ak la nga xam ne moo di ay turam ak xeeti tawxiid yi bu ci nekk la mu laaj. Bu dee fiq itam, fiqam mi ngi ko teg ci ala mazhabil imam Malik rahimahullah, moom itam fiq boobu lay jàngale. Waaye bu dee fiq itam niñ ko xamee mooy xam-xam bi nga xam dafay jàngale lislaam, di ca xam ne lu dagan ci juróomi ponk yi ñu ko xamee rek, wala juróomi att yi nga xam ne mooy al ahkaamul islamiya, mooy lu war, lu ñu sopp, lu dagan, lu ñu sib ak lu araam. Moom it mu indi ci ab kem boo xam ne mënees na koo doyloo. Bu dee ñeenteel bi nga xam ne nag ci la ñëw mooy wàllu tasawuf. Bu dee tasawuf gi itam mi ngi ko teg ci ngirum al imaamu Junayd. Imaamu Junayd yi bokk ci ñi nga xam ne ñooy njëkk gëstu ñoom itam ak di bind ci wàllu googi, nga xam ne silsilaam bi mu jaar dafa nekk silsila bu sell boo xam ne mi nga jokkaloo yonte bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mi ngi jël ci benn ndijaayam bu tudde as-Sari as-Saqati. Sari as-Saqati tasawuf moom mi ngi ko jëlee ci Maaruf al-Karqi. Maaruf al-Karqi jëlee ci Daawud at-Ta'i. Daawud at-Ta'i wax ne mi ngi jëlee ci al-Hasan al-Basri, mu jëlee ko ci Ali ibn Abi Talib, mu jëlee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne noonu la tegaloo.
Waaye nag bu dee Junayd daa bokk ci ñi nga xam ne ñooy njëkk moom di ci bind ak di ci gëstu ak di ci yaatal ba téere yu baree bari yoo xam ne xam nañ ko lu jëm ci wàllu tasawuf. Daanaka silsila booy xool mi ngi jógee ci al imaamu Junayd moom. Téere bi am gu ma am solo moo tax gis nañ ñu bari ñu di ko saraa ak di yaatalaat ngir gën a wuññi jawhar bi nga xam ne moo nekk ci biir. Ñu mel ci ko mel ni ki Muhammad ibn Abdullahi al Maliki al Marrakushi, dëkkoon Marrakush, def na ci saraa bu yaatu boo xam ne mi ngi ko tuddee al hablul matin ala nazmil murshidil muin. Gis nañ suñu mag yi itam daa bindee nu mel noonu. Buñ delloo ci ko mel ni ki Cheikhuna Ahmad al Xadim, gis nañ téere bi mu tuddee tasawudu sigaar, bi mu tuddee tasawudu shubaan, daanaka moom itam ala haazal minwaal rek yan succ. Comme minwaal boobu la ko teg, nga xam ne njëlbéen nga da koy def tawxiid, digg bi mu indi ci fiq al maliki, mujj mu ñëw ci tasawuf. Mu ne tasawuf nag kon mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale al ihsaan. Ginnaaw biñ nee la kon al iman, xam-xam bi koy jàngale mooy tawxiid. Al islaamu mooy wommatu ci li la Yàlla sant, mooy xeeti jaamu Yàlla yi, li koy jàngale moom la ñu tuddee ilmul fiqhi. Bu dee al ihsaan te mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi janloog moom, di ko bàyyi xel ci li ngay def lépp. Kon xam-xam bi koy jàngale moo tudd at tasawuf. Di la jàngal itam na ngay traité sa xol ba mu set wecc ci mboolem nax-nax yi nga xam ni bu ci xol setee mooy tax xol ba day mën a jàmmarloo kimtaani Yàlla, waaye lépp lu mu def itam day mën a sell, ndax xol mooy dëkkuwaayu Yàlla. Kon bu ko defee téere bi fii la tàmbalee, mi wax ni yaquulu Abdul Wahid ibni Ashuri mubtadi an bismil ilahi alqadiri. Yaquulu mi ngi wax Abdul Wahid. Abdul Wahid mooy tur wi, Ibnu Ashuri ki nga xam ne mooy Ibnu Ashur la, mooy doomi Ashur, noonu la siiwee Abdul Wahid Ibnu Ashur. Mi nga wax mubtadi an mbir mu di aji tàmbalee bismil ilahi ci turu Yàlla alxaadiri mi aji am kattan. Ki wax kon mooy Abdul Wahid Ibnu Ashur. Waxam ji itam mi ngi koy tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy ko am kàttan. Dañoo bëgg jullit bi lépp lu muy def rek wala lu muy door mu tàmbalee ko ci turu Yàlla, mooy tax bu amee barke dana mën a jot ci barke ba. Wax ji looloo tax mi ngi koy tàmbalee ci sant Yàlla, teg ci alhamdulillahi alladi allamana min al ulumi ma bihi kallafana. Alhamdu mboolem xaari cant yi lillahi waaye dajaleen ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne allamana xamal nañu, min al ulumi ci xam-xam ya, maa loo xam ne kallafana togg nañu jëf bihi ci moom. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu xamal ci xam-xam yoo xam ni ci kaw xam-xam yooyu lañu toggee jëf loo xam ne lépp lu ñuy jëf dañ ko war a teg ci kaw xam-xam boobu. Ndax at taklif mooy wala takaalifi mooy tegandaay yi nga xam ne képp ku di ab jullit te am xel te doon mukallaf, boobaa dañ koy teg ci moom, dañ koy teg ci kawam muy yoo xam ne da ko war a jëf. Li ci jiitu nag mooy farata, te farata dafa am ñaar, am lu ñuy tuddee fardu ayni, am lu ñuy tuddee fardu kifaaya. Bu dee fardu ayni mooy li nga xam ne moom ci jëmmi boppam la war, keneen mënu ko caa wuutu. Bu ko defee Yàlla fay ko, bu ko defut ay duma mën na ko caa fekk. Bu ne fardu kifaaya nag mooy li nga xam ne danga koo bokkandoo ko ay nit te bu ko ñenn ñi defee mën la cee wàcc, nga xam ne du aajo nga koy def, loolu mooy fardu kifaaya. Ñaar yooyu nag mooy yi nga xam ni wala fardu ayni kenn ku nekk war na koo xam. Bu ko defee bu ko xamee nag la ko Yàlla di teg mooy ay tegandaay yoo xam ne ci loosam la gàllu ma war koo def, ci loolu lay sukkandiku, ci xam-xam boobu lay mën a sukkandiku ngir mën koo def. Kon xam-xam mooy li war a jiitu. Mu ne kon dañuy sant Yàlla ba mu ñu xamalee xeeti xam-xam yoo xam ni ci kaw xam-xam boobee la ñu toggee jëf ngir li ñuy jëf ñu war koo teg ci loolu. Sant Yàlla itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu teg ci salla wa sallama ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wal muqtadi. Salla Yàlla na dolli xéewal moom sunu boroom, wa sallama tamu dolli ak wóolu ala muhammadi ci Muhammad, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak i saxabaam, wal muqtadi ak képp kuy aji roy ci ñoom. Kon Yàlla di dolli xéewal ak mucc, xéewal ak barke sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi di ay ñoñam.
Ne alul bayt mooy képp koo xam ne gëm na yonente bi te bokk ak moom ci wàllu mbokk day dugg ci biir. Am na it ñu ni alu nabi buñ ko waxee ñëpp dañuy dugg ci biir, képp koo xam ne gëm na ko rek. Waaye bu ne as-saxb nag mu bàyyi ko ci as-saxaabi wala ba mooy mufrad mi, mooy képp koo xam ni gëm na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dajeeg moom jamono te gëm ko itam ci ab wooteem, moo xam gis na ko wala gisu ko, kooku saxaabi lañ koy tuddee. Mu indi ñëpp na nga xam ne kon ñëpp dañuy dugg ci ñaan gi boobaa. Yal na leen Yàlla dolli xéewal ak mucc ak képp koo xam ne itam jaar na fa ñu jaaroon. Loolu moo indi baatu al muqtadi bi mu mujjee. Wa baadu, gannaaw ba mu tàmbalee ci turu Yàlla, sant ko, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fal awnu ndimbal la, ñu ngi sàkku ndimbal minallahi bàyyi ko ci Yàlla almajid kay aji sell, fi nazmi abyaatin ci way ay bayit, tufiid yooyu dana jëriñ lil ummi yi ñeel ummi yu. Gannaaw ba nga xamee ne ubbi nañ, ñu ngi sàkku ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla ngir way ay bayit yoo xam ne dana jëriñ képp kuy ummi yi. Dana ummi yi huwa man laa yaarifu alqiraa wala alkitaaba, koo xam ne xamul jàng xamul mbind. Nisbatan lil ummi dañ koy askanale ki nga xam daa bàyyi ko ci yaayam, nga xam ne bàyyi ko ci yaayam rek noonu la mel, xamagul dara, dara duggagul ci bopp bi. Bu ko defee képp koo xam ne jàng na ko dana mën a ubbi boppam ba am lu mu jariñoo ci xam-xami diineem. Fi aqdi l-ash'ari wa fiqhi malikin wa fi tariqati l-junaydi saliki. Maa ngi ko teg nag fi aqdi l-ash'ari, ci tawxiidu ash'ari, ndax tawxiid dafa bari ay tur, des na ko tuddee ba tey aqida. Bu dee fii nag ma jëfandikoo baatu aqida boobu, mooy li nga xam nit ki da ko war a fas ci ab xolam mu nekk gëm-gëmam. Kon bu dee wàllu googu mooy wàllu aqida gi, tawxiid gi maa ngi ko teg ci kaw ngirum al ash'ari, Abul Hasan al Ash'ari, nga xam ne moom ci ñi yor école tawxiid ci la bokk te jàngale ci itam jàngale mu yaatu. Bu njëkk sax al ashaira ak al maturidiya buñ masaana wax ahlu sunna wal jamaa ñoom rek lañ ci jublu. Xëy na ginnaaw bi lañ dem ba soppi istilaax boobu indiwaat fi yeneen ak yeneen. Wa fiqhi malikin ak fiqhu imam Malik, imaamu daaril hijra. Fiq bi may jàngale maa ngi ko teg ci mazhabi imam Malik rahimahullah. Wa fi tariqatil Junayd ak ci yoonu Junayd, imaamul Junayd Abul Qasim al Junaydi as-Saliki kay aji soobu yoonu tasawuf. Bu dee tasawuf bi nga xam ne maa ngi koy jàngale itam maa ngi ko teg ci kaw ngirum al imaamul Junayd. Imaamul Junayd mi nga xam ne daa wax ni moom tasawuf nekkul loo xam ne ay xiilaaki xaala la, waaye dañ koo teg ci alquran ak sunna. Jàpp naan bu dee ku mel ni kii Ibnu Taymiya sax seedeel na ko lu mel noonu. Mas naa seedeel al imaamul Junayd biñ ko tuddee, mu ni huwa min suyuqi ahlil maarifa al muttabiina lil kitaabi wa sunna. Bokk na ci sëriñ ahlul maarifa ñi xam Yàlla ñi nga xam dañoo topp alquran ak sunna. Ndax dadaa wax ne maa axasna tasawufa an il qaali wal qiil lakin an il juuci wa tarki dunya wa qatxi l malufaat. Naa wax ni tasawuf moom jëlewoon ko ci ay wax ak wax ju bare ki coow, waaye dañ koo teg nee na ci xiif, dañ koo dëddu àddina ak bàyyi àddina ak dog mboolem yi nga xam ne nit ñi dañ koo miin, ma nekk loo xam tabia nafsiya rek la. Kon kooku mooy al imaamul Junayd. Nee na li muy jàngale ci wàllu tawxiid wala ci wàllu tasawuf bokk, kon ci am ngiram la ko teg. Ma ñëw nag ci mu xaddima bi li nga xam da koy jiital ngir mu dimbali la ci la nekk ci ginnaaw. Mooy muqaddimatun li kitaabil i'tiqaad mu'ayyinatun li qaari'iha ala al muraad. Noonu la ko tuddee, mooy li nga xam dañ koo jiital ci téere tawxiid bi muy jàngale. Mu'ayyinatun li qaari'iha dafay dimbali ko koy jàng ala al muraad ci lañ bëgg a wax. Nga xam ne lañ lay wax ci kanam mu bokk ci furuu yi, buñ la indilee ci saan li tegal la ko, dana li dimbale ba buñ waxee baat nga xam lañ ca nam mu dëgg-dëgg. Kon muqaddima boobu lay jiital. Kon mu tàmbalee ko ci li ñuy tuddee al xukmul aqli. Wa xukmuna al aqli qadiyatun bila waqfin ala aadatin aw wad'in jala. Aqsaamu muqtadaahu bil asri tumaas Wa hiya al wujub al istixaalatu al jawaaz. Wa xukman al aqli, sunu atteb xel, qadiyatun atte la bila waqfin ci ludul taxaw ala aadatin ci kaw aada ab wadain wala ak tër. Jalaagoog feeñ na, ndax bu dee li xel di atte mooy loo xam ne xel da cay xalaat ba saxal ni lii lu mën a am la, wala boog mu saxal ni lii mënta nekk, muy li ñuy tuddee mustaxil, wala boog mu nangu ñaari anam yépp, mooy mën a amuk mbir mi ak ñàkkuk mën a amam. Kon bu nee atteb xel moom mooy loolu, mooy saxal mbir ci mbir, comme ni ngay saxalee ak am ci sun boroom ak dundam goo xam ne amul fu muy yem. Nga xam ne ci kaw moom booy xalaat rek da ngay xam ne amuk Yàlla maanaam lu mën a nekk la. Wala boog ni ngay saxalee ni maanaam jant bi, sa xel day nangu ni maanaam jant bi dafay déplacé woo, dafay fenk ak dafay sox, nga xam da nga saxal mbir ci mbir. Wala boog dàq mbir ci mbir, kam ni nga xam ne ni ngay dàqee nu guddi mënta am wala ak lëndam ànd ak fenku jant bi. Waaw, kon lu ci nekk rek da ngay saxalal mbir ci mbir mi, wala boog nga dàq ko, wala boog nga nangu ak mën a amam ak ñàkk a mën a amam. Bu ko defee kon bu ne atteb xel loolu lañ ci jublu. Neen waxuma atte boo xam nag dañ koy teg maanaam ci atteb aada, ndax aada itam day atte, mooy li nga xam ne moo baaxoo am ba nit ñi xam ko, saa bu amee kon ñu xam ni nii la demee, ndax aada moo atte loolu. Bu ko defee lu baaxoo wuta am te xamuñ ko ci aada, saa bu amee nag loolu la ñuy tuddee xarqul aada, tax ñu koy tuddee xar baax, li nga xam dafa ñëw xar la ñu baaxoo woon a xam. Am na it ba tey li ñuy tuddee al xukmul wada'i. Dañu wax ne waadi moom ki nga xam ne mooy waadi shar'i ñaar rek la, muy Yàlla loo xam ne da koo saxal ci alxuraan tëral ko, ka sharia muy luwaa boo xam ne dañ ko war a topp, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nit ñi seen bopp itam am na léeg-léeg lu ñuy teg tuddee ko alqawaaninul wadaiya. Kon ñaari xeeti atte dafa am, léeg-léeg ñu tuddee ko alqawaaninu shar'iyya, mooy atte li Yàlla ak yonenteem atte, waaye léeg-léeg itam am lu ñuy tuddee alqawaaninu shar'iyya, alqawaaninul wadaiya, mooy li nga xam ne ay nit ñoo def seeni protocole ak daje waxtaan dal koy tëral. Kon damay wax ne nekkul atte boo xam ne maanaam xukmu wada'i la, nekkul atte boo xam ne xukmul aadi la, waaye al xukmul aqli la indi. Bu ko defee atteb xel boobu nag da lay dimbale rek ci tawxiid bi mu bëgg a wax. Dafa am ay xaaj, aqsaamu muqtadaahu, xaaji atteem wala xaaj yu ñu sàkkoom, tumaas def na ko ràññee bil xasri ca takk ga. Des na ko mën a takk ci anam yi, waxiyata moom al wujubu mooy lu war, al istixaalatu mooy lu jomb, al jawaas mooy lu dagan. Lu war ak lu jomb ak lu dagan. Mu ñëw ci tafasil lu ci nekk daan la ko teqaleel. Fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba subuuta aqlan il muxaal. Fa waajibun aji war mooy loo xam ne laa yaqbalu du nangu an nafya dàq ga bi xaal ci wenn melokaan. Amul benn xaal minal xaalaat boo xam ne dana ci nangu dàq mbir ma. Comme amuk Yàlla ni nga xamee ne xel moom day saxal ni kooku lu war a mën a am la te mënta ñàkk. Wama lépp loo xam ne aba bañ na as subaata sax ga aqlan ci xel al muxaal mooy lu jomb wala boog mooy lu ñu jombal. Lépp loo xam nag xel boo ko waxee rek maanaam du mën a nangu ak amam, nga xam ne daf koy dàq, loolu moom la ñuy tuddee almuxaal wala boog mooy mustaxil, mooy loo xam ne xel nanguwul ak amam, nanguwul ak taxawam. Comme ñàkk amuk Yàlla, comme ba àddina bi lan moo koy doxal, ñen ñoo bind, kan moo bind mbindéef yi, kan moo bind asamaan ak suuf. Nit ki buy xalaat loolu ni kon ñàkkul koo xam ni moo ko amal, koo xam ni mukawwin la, buy xalaat loolu kon danaa ñàkk amuk ku mel ni Yàlla moom mënta am, mënta nekk, la ñu tuddee mustaxil. Wasim nanga màndargaal jaa isan aji dagan maa mooy loo xam ne xabila nangu na al amray ne ñaari mbir ya. Lu dagan mooy loo xam ne nangu na ku ne ci ñaari mbir yi, mooy ginnaaw bu mu defee nasar settantal, mën naa xam ne lu mën a nekk la mu saxal ko, mu nangu ko, waaye mën naa xalaat itam xam ne lu mënta am la mu dàq ko. Wala boog day xalaat rek ba xam ne lii moom mën naa nekk, mën naa ñàkk. Loo tax ma ne lu dagan kon mooy loo xam nangu na ñaari mbir yëpp, daruuri ñel lu mënta ñàkk, wan nasari ak settantal. Bu nee daruuri mooy lu wér, lu wóor, lu fés, loo xam ne du aaji sax muy xalaat, loolu da nga koy wax nit ki rek am xelam da nga koy nangu ci sens. Bu nee nasari nag mooy loo xam da ciy settantal di xool. Bu ko defee bu kiyee nag, bu xoolee nag settantal gëstuwaat am xelam, day xam ne kon ñaari lu ci ne mën naa nekk, mën naa ñàkk. Loo tax mu ne kullun képp xusin séddaleef na ko ci anam googu. Loo tax nga dégg léeg-léeg ñu naa mumkin mawjuud ak mumkin maadum. Lu mel doomu aadama bind gi leen Yàlla bind fi ne mën naa bind doomu aadama, mën na koo ñàkkal itam.
Nit dana am soxna sëy ak moom def luy sabab doom ba noppi du ca mën a am doom. Waaw, nit ki itam mën naa wut soxna sëy ak moom doom ji juddoo ca, bu ko defee dana naa mumkin la waaye mawjud la, jàppandi na, Yàlla def na ko. Waaye ba tey bu nee mumkin maadu mooy loo xam ne mën naa nekk waaye nag Yàlla nam ma ko, moo tax itam du am. Ma des na koo misaale ci anam googu. Kon foofu la ñuy yemale bindu tay bi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.